Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا مولانا أبي العباس شيخ أحمد بن محمد التجاني، عن خليفته ووارث سره وجهره مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله ناس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci suma tur, tur yi mbokk yu kawe yi ma ànd ak tey ak waa Madina, ci laa leen di nuyu yéen waa Tayba, muy nuyoo boo xam ne fi mu jógee fi mu jëm benn la, ndax Madina li ko yëkkati yépp Mawlana Cheikh Ibrahima la. Tayba gi itam loolu moo ko yëkkati. Moo tax wali yi sax wax nañ ne wali yu fa mu juddoo woon ak fa bakkanam delloo ak fañ ko denc, ñetti bërëb yi yépp, bërëb bu ci nekk mën nañ ko cee ziyaar. Kon indi nañ leen nuyoo bu jógee Madina jëm ci yéen waa Taïba Niassène, nuyoo boo xam ne mu ngi jógee ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ak rakkam ya fa nekk ak moom ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ngant moo tere ñu ñëw ci bis bi. Maa ngi ànd ak suñu waa kër, ndax bu ma waxee ne maa ngi ànd ak porte-parole bi rakk ci man Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé, maa ngi ànd ak Cheikh Ousmane Cissé, maa ngi ànd ak Cheikh Assane Cissé, maa ngi ànd ak suñuy doom ak suñuy sët ñépp ngir wan leen bis bi fi mu toll ci ñun. Ànd ak sumay nijaay Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Hadj Mouhamad Zeynab, Cheikh Tijani ibnu Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynab, Seydi Arabi ibnu Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynab, Seydi Abdou Latif Niass ibnu Cheikh Serigne Mbaye Niass ak suñuy doomi nijaay yëpp. Njëkkee ci fi nga xam ne moom lañ fekk fii, moo ñu teeru te moom lañ fekk fii, muy suñu njaatige fii ci Taïba Niassène, muy imaam yi dëkk bi, muy Cheikh Ibrahim mu Cheikh Alhaji Abdullah mu Cheikh Ibrahim. Asami lam tazidhu maarifatan wa innama lazzatan katabnaha aw zakarnaha. Ànd ak suñuy xarit yu yàgg, suñuy mbokk ci Yàlla bala ñuy wax deret, te mbokk ak Yàlla boobu gën fuuf, muy Cheikh Ibrahim Diallo ak rakkam muazzin Gorko Diallo ak suñ mbokk Hassan Thiam ak Ousmane bi tey mi doon joxe tur yi sànq. Yaakaar naa am na ci tur yi loo xam ne joxewu ko. Suñ mbokk Xaaji Abdullah ibn Cheikh Khalifa Xaaji Ahmadou mu ngi ànd ak xaritam di doomi baayam Cheikh Ibrahim, ñu koy wax Cheikh Dieye.
Ñu ànd ak Cheikh Baye doomu Seydou Taïb mu Cheikh Serigne Mbaye, mu ànd ak rakkam Bakary. Ñu ànd ak Cheikh Tidiane Ibnu Alxaaji Ibrahim Niass ci Kër Madiabel, surtout Cheikh Serigne Mbaye. Ñu ànd ak Cheikh Omar Niass, nga xam ne moom itam genn wàllam fii la, genn wàllam Madina. Mun nañ ko boole ci njaatige yi ba duñ ko tudd sax. Cheikh Omar doomi Cheikh Ahmad Dam Mahmoud, moom itam mu ngi ànd ak ñun. Képp koo xam ne sa tur jaarut ci suñ làmmiñ, na la wóor ne yaa ngi suñ biir xol, ndax gis nañ ñëpp, kontaan nañ itam ci lii, ndax lii kóllëre lay dëgëral, kóllëre lay maye ci lépp lu nit ki nekk. Ak itam di leen jox nuyoo yi waa kër Sidi ay, commencé ci Alaaji Ibrahima Wadd, muy Baye Wadd, ak ñi mu àndal ñëpp, ak suñu rak Imam Xaaj Abdoulaye Cissé. Ñëpp daal ñëw nañ ngir fekke si bis bu mag bii, bis bu kawe bii, bis bu yëkkatiku bii. Daan nañ am bis bu mel nii at mu jot, waaye nag fi mu toll ci ñun ren musul faa toll. Di nuyu itam Cheikh Aboubacar ibn Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane ibn Cheikh Ibrahim Niass ñuy toog. Di nuyu waa Taïba yépp, waaye nag maa ngi njëkkee imam bi mu Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Alhaji Abdullah ak rakkam yi nga xam ne ñëw nañ. Cheikh Bachir gis naa ko. Ñoom ñëpp kontaan nañ ci seen dikk, kontaan nañ ci yëngatu bi yëngatu ba egsi fii, te jamono ju xat la. Nit ki lu mel nii daf lay jaral rek nga door cee mën a dem. Cheikh Ibrahim, wax naa sànq ne moom mooy suñ njaatige fii ci Taïba, te dëgg la, ndax ñu nga fële ca Madina, waaye lépp luñ soxla mu sës ci Taïba fii wala muy fii ci biir Taïba, bu ko déggee balañ ko ko wax sax dox na ko ba mu faju. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla yokk ko, yokk xissam, yokk maanaam, te barkeel léppam, ba nga xam ne lépp lu mu jublu rek Yàlla def loolu te def ci barke. Maa ngi am itam ay mbokk yoo xam ne buñ demoon bay tas ba génn sax te tudduma leen, danaa dëppaat tudd leen. Cheikh Tidiane Cissé, ñu maan ko Cheikh Jossom, muy sëriñi Dakar di sëriñi Jossom bari ci, ak suñu rak Sëriñ Aliou Fall Badou, moom mën naa représenté waa jumaa ji yëpp moom itam, ndax moom itam dañu tax ko jumaa ji la bokk, Yàlla bu mu tàggoo nga nekk. Ak Sëriñ Aliou Niass, doomi Cheikh Al Khalifa Alxaaji Abdoulaye bi Cheikh Ibrahim, moom itam muy teew. Bis buñ defee, bis buñ amee fi dajee rek mu ngi ci teew, mu Yàlla fay teew. Ak Sëriñ Aliou Niass mu Cheikh Al Khalifa Alxaaji Ahmad Dam, ñëpp dañooy ñëw gunge suñu pour wane seen fonkeel ci bis bi, wane seen fonkeel itam ci Taïba Niassène. Kontaan nañ lool ci yëngatu bi ñu gis, waaye li ñu gën a kontaan loo mooy zaawiya tijaaniya bii fi am ren, te daaw ci heure bi bi ñëwee amu fi woon. Loolu ndolal lu rëy la ci zahir ak ci baatin. Mooy ne Oustaz Ahmad Khady, maa ngi lay nuyu ci turu ñooñu ma tudd ñëpp ak képp ku dimbalante yow ak daayiratul Fath wa Nuuril Mubiin, di la ndokkeel ci liggéey bu màgg bii nga xam ne danga koo soxloo def ko sa liggéey ba Yàlla matal ko ci nam gën a gaawee. Kontaan nañ ci yow te xam nañ ne itam kilifa ay tariqa bi fële ca Medina, nga xam ne yëfi tariqa bi seen loxo la nekk, ñoom ñëpp bég nañ ci yow, kontaan nañ ci yow.
Te ñooñu buñ bëggee ci yow, Cheikh Ibrahim Niass bëgg ci yow, Cheikh Ibrahim bu bëggee ci yow, Cheikh Ahmad Tidiane bëgg na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na, sa waajur muy Alaaj Baay nga xam ne ñëw nañ fii waxtaan, gannaaw loolu ma dem wéet ak moom fii waxtaan ak moom, bëgg na ci lii am tey. Sa waajur yi fi nekk wuutu ko tey muy Alaaji Baram Awa Niass ak Cheikh Awa Niass, ñoom itam bëgg nañ ci lii am ni, kontaan nañ ci. Te ku ci nekk ci ñoom wéet na ak man gërëm la koo xam ne yow ne ko. Kon nag loolu yaakaar gënu koo rëy. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla la Yàlla gën a dimbale. Te yow emale woo ko ci tariqa bi wala Seydi Ali mi nga xam ne ci moom nga jaaroon ba xam li Baay ñëwee lan la. Ndax bu ñu waxee daayira Ansaaru Diin itam ci tund wi yëpp kenn mënu la. Bu fekkee ne yu ñu tudd ziyaara Baay bu ñu war a def, man waxuma de, waaye waa tey bi ñoo may waxal. Yaa ngi góorgóorlu góorgóorlu boo xam ne ci ziyaara boobu ak lépp loo xam ne xidma la bu jëm ci pay bële, ba ñoom ñëpp gërëm nañ sa taxawaay, ñaanal nañ la Yàlla. Ñaan yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu. Te Yàlla na nga fi yàgg, yàgg koo taxawee. Yàlla na nga fi yàgg lool, yàgg koo taxawee, yàgg koo xam ne dafay ànd ak dolleeku daa iman, bañ a dellu gannaaw, bañ a wàññeeku. Yow buñ la ñaanalee, Bàyyi ñaanal na la. Suñ la ñaanalul itam, Bàyyi ñaanal na la. Ndax Baay dafa wax bi muy def tawassul ci suwaru Alquran ba mu egsee ci lem yëkku ni, dafa wax ne lii man yeli nii wa lii man yeli. Mu ne yal na Yàlla méngoo ku ko méngoo moom. Kooku itam yal na la Yàlla méngoo. Maanaam yow ni nga méngooyee Seydi Ali itam, Baay ñaanal na la, yal na la Yàlla méngoo. Mu ne ci mbóotam saaru lam yakuni, ci mbóotam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom daraja ju màgg ji, kooku méngoo ko, yal na ko Yàlla méngoo. Ku méngoo kooku itam, yal na ko Yàlla méngoo. Ba léegi itam dafa tase xadis yonent bi ci bunt, ndax yonent bi dafa wax ne Yàlla wax na ci xadisul qudsi ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Mu ne képp koo xam ne xeex nga wali yow moom Yàlla, Yàlla oona la pour xare ak yow, xeex ak yow. Te moom képp ku oo yow xaw ma kan, waaye yow dugg nga liggéey. Cheikh Ahmad Tidiane wax ne min sirri hada al xadisi man waala lii waliyan ittaxastuhu waliyan. Mu ne ci mbootam xadis bii, comme Yàlla ku xeex wali yow mu xeex la. Mu ne kon ku méngoo, mu ne ci mbootam xadis yi ci la jëlee ne kon Yàlla ku méngoo waliyam itam mu def la ngay waliyu. Te su fekkee Yàlla def na la ngay waliyu, yaakaar naa ne sa soxlay àddina ak alaxira yëpp daal dinay faju. Mbóot yooyu yëpp nag, Yàlla na ko Yàlla boole li mbindee fii teew, ñaanal na ko lépp, Yàlla jox la ko, jox ko sax dëkk bi lépp. Nit ñi lu ñu wax ci seen làmmiñ yi rek, xalima Yàlla gi bind loolu lay wax. Su yànke yi ne nañ alsinatul xalqi aqlaamul xaqi. Lii la nit ñi di ñaanal nii mooy xalima ak Yàlla bi li muy bind. Da nga sant Yàlla bu baax te nga dolli rek gën a góorgóorlu. Yàlla moom dox jëm ci dafa métti, ndax loo xam ne am fu mu em, soo doxee jëm ci laajut noppalu, laajut taxaw. Noo gën a góorgóorloo rek mu gën laa wan ay ndimbal ak ay bunt yoo xam ne xamoo ko woon. Yàlla na la Yàlla defal loolu. Ñu ngi sant Yàlla ndax ati ren mii nit ñi jàppoon nañ ne daje yu mel nii yépp mënta am, ndax lii nga xam ne moom la Yàlla feeñal ci jamono ak ci bërëb yi, Ci doomu aadama yi ñépp ku nekk rek ci ragal ngay dox, ci ngay nelaw, ci ngay ew. Waaye Yàlla ñu Yàlla dimbale ba liñ ragal lépp, ñu ngi nii commencé tey at mu bees ci atam tubaab. Liñ ragal lépp Yàlla buñ ko gis ci at mi, Yàlla buñ ko gis gannaaw at mi itam. Liñ bëgg yépp itam ci xiw ak barke Yàlla nañ ko am ci at mi tam, jokkaloo di dem nga xam ne du am emuwaay, du am taxaw. Yàlla moo nekk ci lépp di dox, te lu mu bugg rek loolu mooy am. Moo tax maa ngi am yaakaar ne am na yu baax yoo xam ne nit du ci nekk Yàlla di ko toroxal. Lu mel nii teew ci rek mën naa musal nit ci lépp lu muy ragal, mën naa xëccal nit itam lépp loo xam ne doomu aadama daf koo soxla ci dund. Moo tax ñu ngi lay ñaanal Yàlla di la won ne waxtu woo ootee rek ñu ngi taxaw ci sa wet pour dimbalante ak yow. Ñu ngi yaakaar ne Yàlla danañu may ñu fekke ko at yu bari, ndax li muy jëriñ lépp mooy suñuy iw gën a bari rek. Ndax fekkee wali Yàlla ñu koy ziyaara, kooku wali Yàlla, kooku li muy am am na ko ci Yàlla ba pare. Yow ma jóg nag di ko nangul martaba boobu, yow la Yàlla nar a jox ay ngëneel jaarale ko ci buntu boobu. Ndax Seydi Ali dafa bind bàyyi leetar di wax benn nit bu sonn ci moom, ñu koy wax Alaaji Saliou Garba, moom moomoon kër googu def fuur bi léegi ci Medina, jàkkaarloog école bi. Mu ne bàyyi kii defal na ma ay teraanga yoo xam ne xeeb naa suma bopp ci affaire am. Moo tax mu daa nga dugg ci ñaanal ko, ndax bu ma gañe mukk, maanaam li mu def ci man nga defal ko loo xam ne yow itam li mu bëgg lépp dina ko am. Bàyyi ba mu koy tontu daf ko wax ne Alaaji Saliou am na chance lool ba mu xamee ne yow yaay suma bunt mu jaare ci yow. Yow mii itam loolu moom lañ lay bégalee. Gannaaw loolu itam gis naa benn lettre boo xam ne bàyyi daf ko bind Sidi Ali Cheikh Ahmadou Yarwa, ñu ko Abul Fatih, ñu bari xam nañ ko fii. Daf fee ñëw ziyaara si. Ba mu ñëwee mu taseeg man ca Qahira, ne ma bi ma demee Sénégal bu yàggut, Seydi Ali daf maa woon benn lettre ne moom la may bégalee. Mu ne ma bu njëkk boo ñëwaan ñu di la jox ay mbóot, di la tarqiya ci yeneen yëf, waaye bi yoon lettre bi rek laa lay bégalee. Waaye nag ko wax ne ko kenn du la bëggu wala mu liggéeyal la wala mu kontaan loola lu may koo xam ne Yàlla moon na moom ak texeem ci ësal. Ah, lii ngay def ni nag moom su fi nekkoon dana kontaan te dana la wax jazakallahu xeyran. Te maqaama boobu doon la wax jazakallahu xeyran ba mu fi nekk mu ngi continuer rek, ndax ñoom seen sëy du taxaw te du taxaw mukk. Maqaama boobu mu ngi lay wax ne yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla yokk, yal nañ ko fi géew ay at yu bëri ci kanam, te buñ koy def yal na fekk yii ñu ragal yépp Yàlla demee ko. Te ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñu ngànk mbir mii, ngànk mbir yi fayda bi, mbiri tariqa bi, mbiri diina ci suñu biir, yal na leen Yàlla aar, Yàlla waxtu leen, Yàlla bu leen dara yóbbu fenn, Yàlla nañ fi nekk di liggéey liggéey bii. Ndax Sidi Ali mu ne ki baax dund bu gudd moo baax ci moo gën ci moom. Mu ne ki nekk safaan itam dund bu gudd moo gën ci moom. Mu ne ki baax bu dundam guddee ay ngëneelam di yokku ba du set. Ki nekk safaan itam bu dundam guddee lépp dana ko mujj bàyyi tegu ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Te kenn judduwut lu may yonent bi rek nekk insaan kaamil boo xam ne benn manqué manqué nekk ci yow. Boo dundee nag, Seydina Umar ibn Xattaab nee na mbedd moo jaar ci Makka Rek jaar naa fi def lu naqari Yàlla. Te ba mu duggee ci lislaam, dem na ba mooy xalifa ñaareel ci lislaam. Loolu mooy ne ngëneel Yàlla amul bërëb, amul waxtu, amul ay at. Yàlla lu ko neex lay defee, te lu ko neex mu may ko ku ko neex. Bunt boobu nga xam ne ngëneelam laaju dara, suñuy may Yàlla ñu may ko. Yàlla bu mu topp suñ dara, Yàlla na ñu may niñ bëggee te du ànd ak benn coono, du ànd ak benn jafe-jafe. Soxla yi nga xam ne soxlaay dëkk bii la itam, maire dëkk bi tudd ko léegi, imaam yi dëkk bi tudd ko muy Cheikh Ibrahima, maire bi tudd ko muy Habib, yëpp ñu ngi ñaan Yàlla mu fajal leen ko ci lu benn coono. Li nga xam ne sax teewagut te nar a nekk soxla, Yàlla na faju. Lu ngeen ci egg rek, Yàlla leen ko Yàlla defal. Dëkk bii xaw ma ban dëkk, waaye dëkk bii ak Madina naqariwu ñoo ñaanal, ndax ki tax moo tax naqariwu ñoo ñaanal, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Yal na Yàlla faj mboolem aajo yëpp. Képp ku fi teew te teew fekk aajo ci duur mooy Yàlla, duur lu yàq ak mbokk, yal na Yàlla faj aajo yooyu. Képp ku fi teew te am ay bakkaar, yal na Yàlla far bakkaar. Képp ku fi teew te am ràgg ci yaramam, yal na ko Yàlla saafara. Képp ku fi teew te am jafe-jafe, yal na ko Yàlla yombalal. Fi am bor, yal na ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Ku fi am ku dem, yal na dellu si ci jàmm, fekk ko ci jàmm.
Amiin.
Yal nañu Yàlla boole wattu ñun ñëpp ci lislaam, wattu ñu ci gëm Yàlla.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Te yal na Yàlla yokk suñu xis, yokk suñu maanaa, te Yàlla bu suñu dara yàqu.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu suñu dara yàqu.
Amiin.
Yàlla bu suñu dara yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Luñ ñu dénk sax, Yàlla bu mu yàqu.
Amiin.
Luñ moom itam, Yàlla bu mu yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na loolu, Yàlla na ñu ko defal.
Amiin.
Ak comme jotaay yi fi mu ne, am na yoo xam ne bëggoon nañ koo indi sax jàng ko fi pour wettilanteeg nit ñi, waaye jotaay yi fi mu ne laajut guddal. Fi mu ne sëri zamanika sir la Cheikh Ahmed Tidiane wax. Kon ni jamono ji doxee noonu rek la ñuy mën a def li nga xam ne mënta ñàkk. Ñaan Yàlla mu fekkaat ñu fi ci waxtu woo xam ne moo gën, ñu def lépp lu ñu yéene rek ñu mën koo def lu àndut ak benn jafe-jafe. Maa ngi gërëm nag mboolem mbokk yëpp seen taxawaay ci ànd ak ñun ñëw fii ak seen taxawaay ci ànd ak ñun ci lépp lu nekk rek. Ndax bàyyi dégg naa ko ci bànn mu naan nañ ànd rek te bañ a tàggoo. Mu ne suñu ànd daal, suñu àndee daal te tàggoo ñu daal, benn ragal ragal nekk suñu kanam, waaye nañ ànd rek te bañ a tàggoo. Lii nag kóllëre lay joxe ci ànd gi nga xam ne ci lañuy xëy, ci lañuy gont waxtu bu nekk. Yal na Yàlla saxal lii. Képp ku ci nekk rek, sa morom Yàlla na nekk sa kuutal foo nekkut, ba nga xam ne lépp loo war a taxawee moom su ca sësee rek mën la caa wóotu defal la ko. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ngërmande li buñ ko tuddee am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Maa ngi gërëm ñi jógee Medina ànd ak ñun ñëpp. Maa ngi gërëm itam ñu fekk fii ci Taïba. Moom ni ma ko waxee rek, dafa mel ni ngeen fii rek dugg fii benn la, waaye kontaan nañ lool ndax almaru qalilun bi nafsihi kasirun bi ixwaanihi. Kon lii doy na sant Yàlla. Ñu sant Yàlla ba mu gërëm. Bu gërëmee itam ñu koy santaat, waaye mu ne ñoom xamuñ fu ñuy taxaw, ndax am na bu ñu santee ba pare rek mu dolliwaat, ñu santaat mu dolliwaat, duñ xam ñu. Waaye loolu Yàlla na continuer rek, Yàlla bu taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Barkeem moom, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàng nañ fii ay kaamil 200. Ah waaw, waaw, dëgg la. Waaw, ci mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal, ñu ngi ànd ak Cheikh Moustapha, maa ngi Cheikh Baye Tayyib, moom itam ñëw na ànd ak moom.
Aqibu doomi Seyda Nafi mu ngi toog ak Xasan magam ak maanaam Hadi Dawra ak Cheikh Omar doomi Baye Cheikh Tidiane moom rakki Mouhamad Niass ci Kaolack ak sëñ Aliou Cissé doomi Xaaji Ousmane Niass, ñu gën koo xamee Baye Ousmane Fati. Ñoom ñëpp teew nañ. Liñ gërëmee ñëpp gërëmee nañ leen ko, liñ ñaanal ñëpp itam ñaanal nañ leen ko. Yàlla Yàlla nangu ñëpp. Jàng nañu mu ne 200 kaamil ak kaamil ak ñett. Nekk na naaw ñu joxee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass hadiya bi ak Seydi Hadji Ali Cissé. Li ci des mooy soxla yi fi nekk lépp ci tant bi ak gannaaw tant bi, Yàlla fajal ñu ko. Waaw, yal na leen Yàlla fay. Waaw, yal na leen Yàlla fay. Te yal na Yàlla yokk mën-mën boobu ba nga xam ne waxtu bu nekk rek ñuy gis yokkute bi. Yokkute bi ñun gis nañ ko ak suñ bët. Moo tax ñu ngi ñaan waxtu bu nekk rek mu gën a dollee ko. Waaye ay nit tey jóge nañ Kawlax ñëw fii, dañoo teg seen soxla yu bari door a mën a ñëw, bàyyi seen aajo yu bari door a mën a ñëw. Loolu yëpp pour wan la ne ñoo ngi yow bokk bis bii. Waxtay bi itam buñ defee taxawaay boobu, danañ wax ne def nañ li leen war, waaye nit bu defee li ko war, kooku lañu war a gërëm. Yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla saxal xiw ci dëkk bi, yal na fi Yàlla saxal wërsëg, yal na fi Yàlla saxal xam-xam, yal na fi Yàlla saxal naataange, yal na fi barke sax faw. Te xam naa ne ñaan sunna la, waaye nag li wér mooy ne Yàlla du maye nangu, te Yàlla du def genn wàllu mukk. Mooy luñ yaakaar ci Madina rek mën nañ ko yaakaar ci Taïba Niassène gi. Moo tax waa Taïba yëpp ñu leen di gërëm ci làmmiñi Oustaz Amadou Khady, di leen ñaanal Yàlla itam ci làmmiñam, Yàlla fayanteeg yéen te jotal leen seen i bëgg-bëgg yëpp ci barke Alquran bi nga xam ne moom ngeen dajewoon fii di ko jàng. Ku nekk na teewal bëgg-bëggam ci xolam, ñu jàng xam ni bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga mawlana rasuluhu al-mustafa as-sadiqu al-amin wa huwa asdaqul qa'ilin wal musaddiqin. Nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minun wa musaddiqun. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa radiyallahu an sadatina Abi Bakr wa Umar wa علي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح، حمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، اقسم بقاهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج، وامدد علينا من حماك المعين سرادقا من حل فيه المعين. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، اجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين، توفنا مسلمين، احشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اكفنا ما أهمنا وما يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة benn yoon. الحمد لله رب العالمين.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.